Waaw, mais Gaynde, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Naka mu?
Ça va, sant rek.
Waaw, mais lii nii yëpp lan moo ko waral?
Dama nekkoon GMI. Xam lu nekk GMI. GMI nekk lu metti. Chaque jour su ma doon def sama émission temps yi, may romb sama gars yi. Duñu yóbbu ay ndox di ko jox. Dem ba si yàgg nag, waa Saveur d'Asie ak Junior la ak Junior Kër Mounas di ma jàppale. Ak Xaadim, sama xarit Xaadim Kebe, ak ñoom Codé di ma jàppale, ne ma léegi nag ak Pape Laye bu France. Ne ma Big Pato, bul génnati kese def émission. Booy génn dañ lay war di gunge. Moo waral nga gis ndox mi nga gis nii. Kii Moussa Thiam. Moom bu xel comme xel di groupe moo ko jënd. Ndox mi au seral mi seral ñoo may jox. Lii jus Nourou la mi ngi nii. Lii du publicité, parce que ku la defal lu baax da nga koy wax. Li nga gis nii ay pomme la, ay banana. Saveur d'Asie, saveur d'Asie nga xam ne ni moom kuy njogonalo fa ngay njogonaloo. Parce que entreprise yi fi bëri nekk bëri na, mais ñi xalaat waa police bëriwul. Ñoom ñoo ñu defal lii.
Macha Allah.
Parce que tey li ñu bëgg mooy sensibiliser nit ñi, mais sensibilisation bi, xaaral ma takk sama masque, dafa war a ànd ak ay acte, parce que ñun war nañ dépasser tey fu ñuy génnee rek di wax, mais suñu génnee war na ànd ak dara effectivement, parce que damay bëre, police nekk sama ginnaaw, GMI nekk sama ginnaaw. Kon tey bu ñu ma xamee waa GMI ak police ñoo tax, kon su ma amee dara war naa ko mën a bokk ak ñoom. Sama gars yi nekkoon ci terrain, maa ngi ñoom ñoo daan bokk ci terrain bi, kon war naa mën a romb fàttaliku leen. Moo tax tey mu invité leen exclusivement.
Te en plus mu nekk ñoo xamante ne aussi ñu la jàppale, lu rafet la aussi.
Général Amady Lam, sama note bi tax ñu autorité bu mu bëree, moom moo ko bind Thiès, mu ñëw Dakar. DG accordé ko ci moom la ko DG jaarale woon. Kon ñooñu tey su ma demaatee si ñoom ak ñoom commissaire Ablaye Ka, dañ ma def soulevé seen problème. Gis nga bagage yaa ngi ni xajul sax ci oto bi, ah vraiment dafa bëri. Jëlama oto bi. Xoolal oto bi.
Kan moo def lii?
Mais kii Xaadim Kebe la.
Mais Khadim Kébé.
Xaadim Kebe ak Babacar Seck, borom AK international. Xoolal oto bi ma jox, ne ma defal lu la neex.
Mu ne la def ci lu la neex.
Defal lu ma neex, bi Pato war a def lu ko neex. Xam nga lii neex na.
Ah, neex na.
Lii lañ bëgg ci relation entre policier ak civil. Mooy ànd la. Sama xarit Pape Tall, gis nga ko ne borom ACF. Mooy loolu mooy àdduna quoi. Vraiment sama dëkkandoo yi vraiment jàpp nañ ci. Ñoom Naasi ak Modou Ndiaye, vraiment ñu jàpp ci bu baax. Yëfu dëkkandoo lañ def nag. Yëfu dëkkandoo. Dañ ma dégg may wax dàmbat, ñu ne non, suñu dëkkandoo nga. Bëgguma nag ngeen jël leen parce que ñoom bëggu noo feeñ. Mais yëfu dëkkandoo lañ def, damaa bëgg mu leer nañ yëfu dëkkandoo. Commissaire Faye mi ngi may xaar foofu ak commissaire Ablaye Ka. Commissaire baa ngi nii ah. Ah, waaw, bëgg bala maa daan Alaaji Mbay rek, gars yi ñaanal ma.
Damaa ragal bu ñu la ñaanalee Alaaji Mbay boo ko jàppee.
Xam nga su may bëre ñi ñu may supporté, moo tax ñoom seen combat dafa war a jàpp instant ñoom ñoo am combat, moo tax may jàpp seen combat.
Waaw oui.
Eh gars yi.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Ay soldats lañ, seen ngor mayu leen ñu laaj dara, parce que policier du yalwaan, policier du ñaan, mais ku leen ko jox dañ koy jël, parce que teraanga du tuut. Man si ñoom laa bokk, su ma amee doole police moo tax, lu ma am police moo ma ko may. Mënoon naa nekk police dund ba dee kenn du ma xam, mais li ma nekk police buy bëri moo tax nit ñi xam ma. Kon lu ma am dama koy dellee police, particulièrement GMI gi nga xam fan sama premier combat fa laa ko jëlee. Di gërëm aussi le général Lam ak commissaire Massène Faye ak commissaire Ablaye Ka, parce que bi ma leen ko proposé mënoon nañ ma ni non non booy su ñoo nekk ci loolu, yow mbër nga yemal ci affaire mbër, mais non, stratégique, parce que Médina fii la, ñun ay sénégalais lañ, on a porté l'uniforme pour défendre la nation, la république, les institutions républicaines, mais en vertu de quoi population waruñu respecté? Nañ ñu respecté, ñu respecté leen. Bu ñu gisee ñuy def dara, ñoom nañ ci jàpp, mais pas ñu ñuy yàqal. Gëjoon naa génn, xëy na loolu am nañu effet, mais li may wax mooy na gars yi xam ne ñii dañ leen war a respecté, parce que c'est des pères de famille, ñii duñ ay xale. 98 ba léegi 22 ans de police la, ku def 22 ans de service nekk doo xale. Gars yi, ngir Yàlla ak yonent bi, nañ leen defaraat jikko yi, nañ leen am solidarité suñ biir, nañ yaraat suñ bopp, yaraat jikko yi. Bu ñu yaree suñ bopp duñ sonn, parce que li ma di que li am Chine, am Japon, am Corée, war na mën am Sénégal. Bu kenn ku si ñun jëlee benn conscience di ko doxalee, day dem.
Ci diggante bu metti ñu koy évacuer di ko jàppale. Donc loolu tamit nekk benn acte boo xamante ne li ñuy def.
Je crois que image bi lay soxla chaque jour. Gis ngeen police, lii mooy taxawaayu police tey. Moo tax ñuy di nga ak di ngañ ñi, je crois que duñu wàcc sur le terrain, mais bu ñu doon wàcc sur le terrain Dañu xam ne les agents seen conscience professionnelle dépassé na fenn fenn tey. Tey objectif lii la, mooy fekk ni ku nekk dans le besoin, femme baa ngi nii, gars dañ koy yóbbu. Je crois que sant nañ Yàlla bu baax ba ñemee situation mel nii, di encourager gars yi. Mon adjudant, vraiment merci ay du courage. Gars yi, kon couvre-feu bi day continuer, direct bi day continuer. Kon dañuy dem. Mohamed, tey fan la ñu war a dem? Fan la ñu war a dugg? Dañuy dem rond point Ora, poste Médina, jox éléments yi nekk foofu, xool na xaw a Médina ndax tey tëdd nañ wala tëdduñ. Non, tey xoolal.
Ndax tëdd nañu?
Tëdd nañ wala tëdduñ. Ngeen ko xam ne lii bu baax a ngi nii, Nourou la amoo Nourou la bi non. Mooy profité ci occasion bi di masawu coono waa Mbour, di masawu coono sama bopp, di masawu coono waa gendarmerie, parce que ñu bëri woo nañ ma tey ci bëccëg ne ma big Mbour nga dëkk, Malicounda la fa am. Li waa gendarmerie wax rek laay wax, erreur rek la, parce que nekkuloon seen intention. Dégg naa seen communiqué ci bëccëg ñu wax ci li ñuy wax rek laay. Ñun ñëpp dañuy masawu coono, di xam ne ay sénégalais la. Accident moom kenn du ko ñaanu ko Yàlla, luy accident c'est toujours lu nga xam ne c'est imprévu. Di masawu coono waa Mbour gi ma dëkk, di masawu coono le maire Maguette Sène, nekk sama nijaay, sama xarit, ñu dëkkandoo ak maire Diaba ak ñoo sama yaay, dañuy bokk jotaay. Sama benn xarit bi ñu koy takkal jabar, maa ngi maire Maguette Sène ñoo àndoon, monsieur le maire. Kon damay wax ni problème ñun ñëpp la suñ biir, parce que Malicounda googu am naa fa ay copains douaniers yu fa dëkk, ku mel ni Lina Traoré. Ñun am na ñun ñëpp ay mbokk lan.
Dinaa bu yàgg.
Ah.
Bu yàgg a yàgg.
Eh, mais Mbaye, loolu xanaa ay 18 heures nga tëdd, nga yeewu ci.
Non, 18 heures pile laa la wax, tëdd naa. Damay bañ violence tamit.
Yii, mais Mbaye mënoo woon génn, mais nga toog muñ, mënoo woon naan ndox.
Non, mais naan ndox ci ponkal mu toll ni man day metti ah.
Big saa waay lu mu doon def?
Mais big.
Da ngaa xiif.
Damaa xiif.
Am.
Ah, mais kii de daa mel ni moo ko dóoree dinaa ne ci jàmm ak si.
Mais.
Wuyu ma.
Ah.
Mais yombul.
Bizarrement dama yem ci yow.
Waaw.
Mais xam nga la moo tax ma jaar Medina tey? Dafa am lu xew fan yi Medina.
Dëgg la.
Yow Medina nga dëkk. Te mbër nga, donte ne Bawol Bawol nga aussi.
Kii bi.
Occasion la aussi tey pour nga wax ak waa Medina. Yow citoyen sénégalais nga, mais tey gis nga fii coronavirus bi toll. Tey waxal ak sa waa population, nee leen nañ ko respecté. Par hasard laa yemee ci yow, parce que bi may ñëw xaw moon sax ndax fi nga dëkk.
Ndax fii laa dëkk.
Donte yaa ma jàppale, mais tey ban la message nga leen lancé?
Dëgg la. Non, li may lancé waa Médina bi moom, ñun ñëpp ñu ngi gis li fi xewoon bu yàggul barki Dembo Ndiaye. Maa ngi koy ñaawlu nag, sunuy rakka fi ne ak sunuy papa ak sunuy frère, neexuñu biñ ko gisee ñun ñu fi dëkk.
Fii ay soo la.
Ay.
Defal ma leen fi ay soo fii.
Ay soo.
Waaw.
Fii nii wala sama buntu kër wala fii ma taxaw?
Soo avant, soo arrière.
Fii ma taxaw nii.
Waaw.
Baax na. Waaw, ba tey rek soo.
Non, yomb na.
Teg ci loxo bi wala ban soo?
Teg ci loxo bi.
Na pompe, na pompe.
Pompe.
Bi gën a métti rek.
Pompe appuyel.
Waaw, bu la neexee it ba tey ah. Comme ni ah. Ñaata?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Restez chez vous égal 20 heures égal 20 heures.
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 Restez chez vous.
Restez chez vous.
Su ma génnee taseeg bi Bato maa tooñ.
Bu ma génnee taseeg Big Bato maa ko tooñ, man Mbaye Gouy Gui.
Aja dawal dugg tëdd. Medina.
Restez chez vous.
Aja waa Medina répété.
Waa Medina, restez chez vous. 20 heures égale 20 heures.
Ah bon.
Waa Medina, restez chez vous.
Aja boy, gars yi na ngeen ko bàyyi. Maa leen may ko dara.
Ayca ayca, posé ko question. Waaw, mais champion, gannaaw bi ñu la siyaaree di la nuyuwaat bu baax a baax, alors nan nga gisee li nga xamante ne moom la Big Pato indi di jàppale moromu homme de tenue mi nekk ci mbedd bi, dajale li muy dajale lépp, Indi di leen ko jox pour jàppale leen ko.
Waaw, mais loolu lu nice, lu rafet la, parce que ñun mbër yi ay ambassadeur lañ suñu quartier fu ñu dëkk, ay porteurs de voix lañ. Bu ñu waxee, gars yi dañu baaxee, parce que boo seetee boo amee ay yëngu-yëngu, ñun suñu WhatsApp bi du tere ne message day taw fu ne, wax leen seen boy, wax leen seen boy. Mais maintenant dafa yaatu sànq gis nga nii fii koñ doo gis kenn ku génn. 19 heures xasee jot, ñëpp dugg nañ seen kër fatu. Xam nga maanaam ñun ñi juddoo Medina, yoroo Medina, xam nga suñuy waajur yi juddoo fi, boo ñu xoolee dina ñun ñi ay booy Medina lañ def. Bu ñu soxo sorxoo tamit nag ñu jégal, ok.
Léegi dem leen ngeen tëddi.
Merci beaucoup.
Léegi Ngeen respecté ko.
On est content.
C'est ma liggéey.
Yal na Yàlla fay sa xol. Yal na Yàlla fay waa Zemi. Yal na Yàlla sàmm leen. Lii vraiment métti na. Fii samay classe ñoo fi nekk ak samay élément. Kii moo nekkoon sama adjoint ba nekkee Grand Théâtre. Léegi ana oto fruit bi? Ah, dem jël bagage indi leen, parce que yéen vraiment vous mettez, vous êtes top. Alors. Orange moo des, xaaral ma leen orange.
Waaw, kontaan nañ ci yéen.
Maa ngi gën a kontaan.
Taxawaay bi rafet na vraiment. Waaw, yaa ngi jëf gaynde.
Yéen kay la ñu amul seen fay.
Waaw, ñun moom waaw noonu la.
Li ngeen ciy liggéey, macha Allah.
Waaw, vraiment.
Ñu ngi leen di siyaaraat bu baax.
Waaw, ñun ñoo delloo siyaar lu bëri yéen tamit. Di leen remercier yéen tamit, seen nelaw yi ngeen yàq ñëw pour partager ñun nuit bi ak service yi di compétir vraiment. Amuñu seen fay daal. Kontaan nañ lool si taxawaay bi. Lii rek dañuy motiver vraiment, motivation la si ñun quoi. Waaw, ñun nag dañ fi nekk pour yéen, yéen tamit lii tamit day fi ne ni damay nekk pour ñun. Yéen a ngi sant effort yi ñuy def ak sacrifice yi ñuy def yëpp, di ñu motiver, di ñu mayaat moral, wax dëgg Yàlla, di ñu may motiver si vraiment ñu ngi leen di sant.
Ñii mooy compagnie circulation bu leen naa Malick Niang.
Vraiment.
Ak ñoom chef amul yaakaar. Man jaar naa circulation, fi ma jaar ci police nag moo bëri, damay wër rek. Man xam naa li ñu dund. Maa ngi ñoom ñoo nekkoon ñii, kii ñoo nekk doon jëmi moo tax sama élément la, te man daaw lu ma doon dund ak ñoom mooy kaf ree. Maa ngi ñoom amuñu ay grade nii, dundu ma loolu ak ñoom, xam nañ li may wax. Man li ma xam mooy liggéey bu ñu ko jotee nañ ko liggéey, bu ñu paree ku nekk nekk si jàmm. Mais ñii, c'est des gens qu'il faut encourager, qu'il faut soutenir, qu'il faut respecter, parce que c'est des pères de famille. Am nañ ay mbokk, dañoo bàyyi seen lépp ñoo taxaw fii 20 heures ba 6 heures du matin, du ay caaxaan. Ku ko waxul gannaaw ñun ñu waxal leen ko ci kanam. Ñoom sensibilisation, ñoom ñooy première chaîne bu ci bokk, parce que état nag bu ñuy wax télé, état mooy wax télé. Ñi des ñëpp dañu ciy topp, muy man ak yeneen chaîne yëpp, ñun dañuy jàppale nii rek, mais seen priorité mooy RTS. Di saluer aussi le directeur général Racine Talla ak directeur général adjoint Ousmane Sy sama xarit ak Doudou Mbaye ak ñoom ñëpp. Di wax ne vraiment ñu ngi leen di masawu coono, yombul.
Ñun ak yéen ñoo bokk tali bi, fuñ tourné gis leen. Kon daal na ñaan Yàlla feebar bi Yàlla jëlee ko fi rek si jàmm ak salaam. Yaa ñu leen di bëggee nag, bëggee nañ leen gars yi, jaajëf.
Paate Boy.
D'accord, merci beaucoup. Oui, c'est ça. D'accord. Bien sûr. Bien sûr. Voilà, là. Merci bien. Ok, bonsoir.
Voilà, toujours avec Big Pato, mesdames et messieurs, ni ngeen ko gisee.
Pathé est en train de vous gâter. Bon, les impressions sont les mêmes, les impressions de satisfaction. Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Ñu ngi def suñu liggéey, gis suñu benn collègue, suñu benn naataango ñëw di ñu jàppale, di ñu motiver. Waaw, dañ ciy kontaan rek, xam ne moom tamit mu ngi def liggéeyam ci côté bu mu féetee, ñun tamit ñu ngi def suñu liggéey. Wax dëgg Yàlla, di ci kontaan, xam ne combat bi yëpp ñoo ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, Pathé suñu collègue la. Waaw, xamee ngeen ko, yàgg na ci liggéey bi.
Toujours là.
Waaw.
Baal ma laal la ci.
Waaw, di ci kontaan rek.
Ci mbedd bi tax der yi, pour faire simple.
Waa, damay nuyoo di sant Yàlla bu baax, di gërëm yéen ñi ma accompagner sama chaîne bi Pato TV, BP Actu ak Sen TV ak Equivox, parce que damay wax ni boo nekk ci benn àdduna, boo nekk ci àdduna, bul xool la réew mi di jariñ, mais xool li nga jariñ réew mi. Man dama di ndaw nekk Sénégal, Yàlla defal ma chance, parce que pour man yàlla concours police chance la, woon nekk police takk der chance la. Ñi ko bëgg nekk bëri na, Yàlla defal ma ma nekk ko. Kon su ma ñëwee ba nekk alkaati, war naa mën a amal njariñ loolu may liggéey tey. Te dama nekk ak ay doomu aadama yoo xam ne maa ngi ñoom ay at lañ def, ñii def nañ maa ngi ñoom 10 at wala lu këpp, parce que 2007 ba léegi am nañu samay classe lañ. Kon li may dund maa ngi ñoom xam nañ ko. Te buñ nekkee ci terrain bi di liggéey di bay.
Ah, lan nga leen di wax?
Li may wax civil rek mooy nañ xam ne takk der yi seeni mbokk lañ, duñ seeni noon. Ñun ak yéen ñoo far, te buñ leen ñoo far mooy dañoo war a xàccandoo di dóorandoo, parce que coronavirus bii nii problème bu ñëpp la, ne serait-ce que pour benn cofeel bu ndaw rek pour ñoom ñu xam ne ñun yëg nañ leen.
Léegi tax der yi nekk ci yeneen régions yi, ndax xalaat nga leen ci lii Wala Dakar nga pour le moment yem?
Pour le moment daal ñi ngi xaar bu moyen ñëwee, doole bi gën a yokk, buñ mënee dem feneen dem. Xalaat naa aussi benn jour ma wàcc Mbour wala benn jour ma wàcc Thiès. Mi ngi dépendre si ñi may jàppale ak partenaire. Bu partenaire gën a ñëw, maa ngi woo ñëpp nag.
Ñu ngi Colobane, voilà, ñu ngi toujours Colobane. Big toujours ba tey muy jox gars yi comme ni mu ko defee ci point yu bari. Big ñëw fii aussi pour yokk li nga xamante ne moom mooy jàppale bi, comme ni nga ko waxee lii nii.
Non, maa ngi nii place de l'Obélisque. Fi ma nekk nii, yàgg naa fee monter sécurité. Fi ma nekk nii, Fesman fii lañ ko doon gérer. Dama yàgg Zémi, jaar naa Zémi, jaar naa Condor. Lu ñu dund xam naa ko. Boo gisee may def effort bi, parce que c'est des gens qui sont dignes, ah, dañoo digne. Soxla ñu d'accompagnant yi. Loolu la vraiment, comme ni ma koy waxee, ñoom ay alkaati lañ, ay takk der, mais ay Sénégalais lañ, ñu engagé wu pour gérer suñu sécurité ci couvre-feu yi. Mais c'est des gens à qui on doit passer, war leen fàttali juste, war leen soutenir. Ñu ngi principal nag, secteur Plateau la. Plateau mooy biir Dakar. Commandant corps bi moo taxaw nii ànd ak élément yi. Li ma doon wax moom laay wax. Xoolal, commissaire nelawul, commandant na nelawul, am na nelawul, tout le monde sort sur le terrain, tout le monde est sur le terrain.
Ah.
Joxe nag ba keese ni pëng nag moo ñu dal nag.
Ah, sant Yàlla rek.
Bon.
Xanaa nga def ko ci paquet rek.
Xaaral, xaaral.
Ay waay, waa ji na bàyyi dinjeer gi. Ñu jaar fu baree bari, nga saafonteeg sa gars yi, encouragé leen aussi, nga wuuti si ñu bari, macha Allah. Alors nan nga ko gisee?
Déjà li may njëkk a def mooy remercier leen fa ñoom dañu maa yombal liggéey bi. Boo seetloo ba ñoom ñëpp samay xarit lañ. Boo xoolee man police, ñoom ñëpp samay doom bàjjen lañ quoi. Ay doom bàjjen laa leen jàppee, jàppee ma doomu nijaay. Di wax ñun noonu la ñuy dundee, mooy solidarité bi. Su may su wax si ñoom sax, samay rongoñ day bëgg a tuuru, parce que je sais que c'est des gens qui sont braves. Sama xol dafa fees actuellement. Je sais que li ñuy enduré xam naa ko. C'est des gens qui sont dignes, qui ne vont jamais se plaindre, qui vont jamais dire que dañoo xiif wala dañoo mar, mais malgré la situation, ils vont rester là pour surveiller le couvre-feu. Donc je demande juste aux bonnes volontés. Tey ñi ñuy jàppale, dama koy limaat: Saveur d'Asie, jus Nouroula, EDK Oil ak jus Kër Mounas, Eau Seral, Sadekh Diop, Modou Diop, Mado bu Port, Mame Abdou Mbacké ak bonne volonté yi ñu jàppale yëpp, ñoom Pape Laye bi nekk France ak ñeneen ñu ñu jàppale yëpp, duñ ko fàtte. Di wax ni ñi bëgg a bokk ñëpp, ñun yaatal nañ mbir mi. Man je suis disponible. Ku préparé say bagage sa kër sax, boo mënee Big Pato ba je suis prêt pour soutenir policiers yi wala homme de tenue sax en général, je suis prêt pour ñëw accompagner leen, parce que lii du dara. Benn 2 heures temps, 3 heures la ñuy def, distribuer ko. Bu jeexee, oto baa ngi ne bi ñuy commencé feesoon dell, mais dama xool tey presque lépp jeex na, ay xottu carton moo fa des. Pour dire que loolu mooy àdduna, solidarité lañ soxla. Coronavirus bi dafa métti, mais dafa ci ñii la gën a métti, que ñoom lañ dénk mbedd mi, ñoo lañ wax ñu surveiller. Waa armée ñu ngi noonu, mais buñ taxawoon sax ñu jox leen ci ndox mi. Waa armée ñu ngi noonu, gis nga patrouille baa ngi noonu. Li may wax rek, force de défense et de sécurité yëpp la. Ci gendarmerie lañ commencé, ma ak yow, ma commencé ak waa police fële. Di moom laay déglu rek. Comme tey mercredi la moom programme, damay génn ci mercredi bi. Nee naa lépp lu may def, man samay kilifa laay waxtaanal, ñëw maa génn te yëguñ ko. Di wax ni dañuy ñaan Yàlla rek partenaire ñëw. Bu ma amoon ay partenaire suba yu ma financé, bu subaa ma génnaat.
En tout cas voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñu leen di wax ni am nañu mbégte ànd ak ki nga xamante ne tey moom mooy Big Pato, dem ànd ak moom mu daal di def li mu def tey ci lu rafet. Lenn la rek mooy gën leen jox cër, gën leen jàppale. Loolu la ñu mën a def ba pare di déglu li ñu bëgg. Yaakaar naa boo fekkee takk der ci mbedd, nga ne ko kat sëñ bi, man lii laa bëgg, nga wax ak moom ci njëkk ak teraanga, moom moo lay njëkk jàppale, parce que sénégalais la ni yow.